Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu di ko tàmbali ak jàmmarloo bi doxoon kon ci diggante maire bu Ndakaaru ak jëwriñ ji di Diène Farba Sarr. Mën nañu ne ab dal am na ci loole nag gannaaw dox bi nga xamante ni njiitu jëwriñ yi dox na ko ci Mahammed Boun Abdallah Dionne. Démb la doon daje ak ñoom. Lañu wax nag mooy Khalifa Sall bàyyee nañu ko ak projet bu place de l'Indépendance. Diène Farba Sarr nag ñu bàyyi ko ak place de l'Obélisque. Démb la woon seenub ndaje. Leeral yeeg di Saprera.
Diène Farba Sarr dafay dakkal liggéey ba mu tàmbali woon ca place de l'Indépendance, fa mu jëm nag di place de l'Obélisque. Khalifa Sall moom dafay yeggali projet ba mu mbébétoon ca place de l'Indépendance boobule. Loolu mooy dogal bi tukkee ca ndajab AT bi premier ministre woote woon diggante maire de Dakar ak ministère du Renouveau urbain. Bu weesoo problème mu aménagement place de l'Indépendance, te ndaje moomu waxtaane nañ fa yeneen i poñ. Fii ak ay fan yu néew dinañu taxaw ci xayma acte 3 de la décentralisation, teg ci waxtaane fiscalité locale, waaye tamit fixé, waaye tamit fexe ba ñeenti maire yi séq Ndakaaru mën di daje saa su ne ak préfet bu Dakar ngir weccoo ay xibaar.
Xam ni mooy acte 3 wu décentralisation, seet yan yokkute ak yan jéego lañ ci war a dox.
Problème mu aménagement centre ville bu Dakar indi woon coow lu bare ci dëkk bi jamono yi yëpp. Daanaka yegsi nañu ca cëppaa ndaw ga. Fi mu toll nii, Khalifa Sall ak Diène Farba Sarr, ku ci nekk mën ngaa def li la war ni mu waree.
Ñi di la jaajëfal di sa Prera. Ñi am itte ci centre de santé yi, centre d'état civil yi ak de santé yi, ñoom nag daañu taaxirluwaat tuuti ndax seen soxla du gaaw a faju. Li ko waral, waxtaan wi nga xamante ne nag moom moo dox ci diggante jëwriñ ji dénk gox goxaan yi ak Fédération générale des travailleurs du Sénégal, dara juddoogu ci. Lu toll ci ñeent poñ nag sëgg nañu di ci waxtaan. FGTS fas yéene waxtaan ak basam ngir xam fa mu jëm. Maymuna Njaay.
Lu ëpp 4 waxtu yu ñu lalu ci njeexital ga, du dara lu ñu mën a jàpp ci gise bi nga xam ni jëwriñ bi ñu dénk gox yeeg gox-goxaat yi, bànqaas bi dox tànku jàmm ak liggéeykatu gox-goxaat yi. Moo ne de amoon na ñeenti ponk yu ñu jàppoon ne dinañ ci sëgg, wante froise amul dara lu fi bees.
Comme que ñoom dëkk ay ndaw lañ, dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo leen yabal, te ñoom aussi ñooñu la ñu liggéeyal. Li war te li gën mooy ñu bàyyi leen ñoom ba ñu dellu foofa, ba liñ fi jàpp tënk ko, ñu wax ko seen njaboot ba pare ñu si door a wax leneen.
Mu mel ni grève ñeenti fan yi naataangoo Sidya Ndiaye yi jibaloon dañ koy wéyal, teg ci di yëgle ab ndaje aljuma bi ñu dëgmal.
Ñun ñu ngi ci grève bi, suba la ñuy pare te ajjuma la ñuy joxante rendez-vous assemblée générale. Jeudi la ñuy pare suba ajjuma incha Allah, hôtel de ville à 10 heures. Assemblée bi ci kàddum nañ ko rendre compte, moom mu jël décision bi nga xamante ne mooy concernant suite grève bi.
Taskatu xibaar yi ñëwoon di xaar fu ndaje bi di mujjee, ñoom mujj cee ànd ak xol bu jeex, ku ci ne ne gees sa moroom ndax lii jaroon naa xaar ba nëgëni.
Front unitaire bu yees ñeel syndicat jàngalekat yi juddu na. Ñamu lëkkale nag mooy ñi far ak Abdou Fati ak Union syndicale pour une éducation de qualité la ñu ko duppee. Li leen tax a jóg nag moom mooy fexe ba am saafara ci accord yi nga xamante ne nguurug Sénégal xaatimoon na ko ci atum 2014. Front boobee nag ñi ngi tàllal loxo yeneen centrale syndicale ci wàllu jàngale yi. Dañ ci ànd ak Aminata Mbari Sow ma fekkee woon démb seen ndaje ak taskatu xabaar yi.
Dañu boole seen doole ñoom ñëpp nag, ay syndicaliste la ñuy yëngatu ci wàllu njàng mekk njàngale mi. Mën nañ ci lim Abdou Fati ci Grand Cadre, Amadou Diaw ni ci SUDES. Dañu boole seen doole, nee nañu, ngir gouvernement bi daal di respecté accord yi nga xam ne signé woon nañu ak ñoom ci février 2014.
Soo gisee ne fa nga tegoon sa tànk démb am na ay yu ca doy ay doyadi, nga xalaataat nga ne kat nañu booloo nekk benn, ndax am doole bi nga xam ne mooy tax su ñu nee gouvernement bi fii nga ñu bëgg nga teg sa tànk, ñu teg nga ñu mën faa teg seen tànk.
Mbooloo mu bees du guléet ci syndicat yi yëngatu ci wàllu njàng mekk njàngale mi. Gisoon nañ fi Grand Cadre ci mujjantal ga mu tas. Mbaa du loolee dina amaat? Ñu ngi ciy indi leeral.
Su dee tamit échec bee daf ñuy permettre ñu réussir, parce que ay somme échec mooy tax nga am expérience. Xaw nañu tuuti am expérience, moo tax front bi dinañ si dem ndànk, xool naka la ñuy gérer susceptibilité yépp pour aller ensemble sur l'essentiel.
Ci biir front bi lee nag, fas nañu utiliser façon xeex bu nekk ngir gouvernement bi déglu leen. Ay grève, ay marche du lu ñuy dàq. Loole lépp nag, liñ ci bëgg mooy yeneen syndicat dugal ci seeni loxo, lu ci mel ni SAES ak ñeneen ñi nekk ci administration publique sénégalaise.
Aminata Mbare Sow ca diwaanu Saint-Louis, foofee jàng amul ca université Gaston Berger ba. Li ko waral, ñooñee fare ca SAES nag, ñoom dañoo sàmmonteeg mot d'ordre bi muy banque yoxo 2 fan yooyee ca université ba. Bu weesoo la ñuy ñaxtu ñoom jàngalekat yooyee, la leen métti itam mooy budget bi nga xamante ne moom la ñu jagleel daara ju kawe jooje doyul, campus ba amul ndox, waaye tamit limu ko étudiants yi ca néeg ya jéggi na dayoo. Loolee tax na ba secrétaire général ba fa nekk jiite SAES nag ne loolee du def lu dul gàllankoor njàng ma ak njàngale ma. Ñu teewlu ci Ndioro Sow, moom mooy secrétaire général adjoint bu SAES bu UGB. Ñu teewlu ko ak Ousseynou Diop.
Université bu Ndar, boo ma nee yan jafe-jafe la waa SAES di jànkonteel, dama naan rek budget bu doyul, ndax daaw dañu fi wote woon budget wu 7 weer. Dégg ngeen ba tey grève bu SAES, dégg ngeen ba tey ay jafe-jafe, dégg ngeen ba tey, dégg ngeen ba tey. Lu ko waral? Budget dafa war a nekk budget wu 12 weer. Dégg ngeen fi ay retard de salaire, dégg ngeen fi ay yëngu-yëngu. Démb rek yaa ngi dégg xale yi ñu ngi ci biti di baare ay tali. Mais fu nit yëngu rek ci wàllu syndicat, te bi ma xëyee loolu laay dama ne da ngay dégg ay yëngu-yëngu yu bari ci réew mi, te loolu fi mu nekk nii mooy li nga xam moo ñu naqar yi. Li ko waral du leen rek dul ñu ngi jëflanteeg nguur, ñu ngi jëflanteeg gouvernement bi nga xam ni du sàmm kàddoom. Pour xayma rek nii, da ngay gis ay erreur yu nga xam ne ñu ngi fi di gàllankoor doomu baadolo bi, te ñi nga xam ni ñoo koy def, seen doom duñ dund loolu. Loolu moo tax SAES nii ngal la delloo leen université yi li nga xam ne mooy seen wareef, mooy ñooy jàngale nañuy tànn ñi nga xam ni kat.
Ndioro Sow, secrétaire général adjoint bu SAES bu UGB, doon àddu ci micro Ousseynou Diop. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen. Rédaction bi dik leen daje 13h si neen jotaayu xibaar. Ñu yendoog jàmm, ma bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéy ak yéen ci seen émission Yeewu Leen.